Solution. Jarul ñuy dem ma ñëw.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu waa Alquran ak sunna yépp, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq, boole ñu defal jàmm, boole ñu dimbali ñu ci àdduna ak ci àllaaxira. Ñu ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu musal ñu ci suñ ay bakkan ak bépp musiba bu mu mën a doon, rawatina musibay bokkaale ak biddaa. Di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu jéggal nu suñuy bàkkaar ci àdduna ak ci àllaaxira. Xam ngeen ni ndéggtal yi ñu fi dugal te mooy vidéo yi, bu ngeen ko xoolee bu baax di ngeen yëg ni réew mi am na ñuy dox di ko delloo gannaaw ci wàllu diine ji. Am na fi ay doomu aadama yoo xam ni dañuy xër lool ci delloo nit ñi gannaaw ci wàllu diine ji. Lii nag bokkul ak li ñu yonante bi alayhi salaatu wasalaam dénkoon, ndax sunu yonante alayhi salaatu wasalaam kat dafa sonnoon lool ci jàllale diine ji, daj ci lu ne, daj ci lu ne. Léeg-léegaan sax mu dem cib xare ñu gaañ ko. Xareb Uhud daj na fa coono, gaañ nañ ko fa, jam ko ab xeej boo xam ne ak fett goo xam ne mbaxana weñ gam soloon fett ga dugg na ca, ba saxaaba ba doon jéem a dindi fett ga ci gémmiñam ñaari bëñam wadd na ca. Moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam keroog yegg na ci ab saxaaba ñëw di ko maral deret ja, mu naan ko tiflil deret ji bu ko wann. Saxaaba ba naan ko sa deret kenn du ko tifli. Lam maroon lépp mu daal di koy jàllale wann ko. Keroog ba mu jógee di duggaat ca biir xare ba, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu kii nitu aljanna la, ku ko gis-gis nga nitu aljanna. Coono yooyu yëpp daj ko, ñu embargo ko, embargo ak njabootam. Ay doomam yu jigéen sax yéefar yi leen takkoon yeggoon nañ ci di ko jéem a xor ñoñal, wàcc leen ngir diine Yàlla ci. Ba mu xëy gàddaay dem Madinatu Munawwara, bàyyi wuñ ko ñu di ko fa fekk, di rey ay saxaabaam, di nangu seeni alal. Mu jàpp ci diine ji tasaare ko ba diine ji tasaaroo, mu dénk xeet wi doonte benn aaya nga ci xam nanga ko jottali bu ko téye. Waaye tey dañoo gis ay nit tey, rawatina génération bii ñu nekk, ay doomu aadama yoo xam ni dañoo xër lool ci delloo nit ñi gannaaw ci diine. Ay ndaw yoo xam ne ñu ngi toll ci buntub aduna, 10 at, 15 at, 20 at, 25 at, 30 at, 35 at ba 40 at, ba 50 at tey, rawatina nag 35 at jëm suuf. Tey la ay nit di dajale di leen sànq, di leen sànq ci turu diine ci. Muy ay kuréel yu ne fii ci réew mi yoo xam ni lii seen mbir mooy jéem a jariñoo ndaw ñi, di leen liggéeyloo ak xëyloo ko gontloo, fexe ba la nga xam ni moom la leen Borom bi tabaaraka wa taala doye woon ñu fàtteloo leen ko, fàtteloo leen Borom bi, fàtteloo leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye fàtteloo leen seen bopp. Muy lu metti nag ci xol, muy lu metti ci xol. Ñu baree bari ci nit ñi tey dañ leen a nax. Léegi lan lañ leen di def? Mooy wutal leen ay bànneex ca kuréel yooyee. Suñ leen wooyee ba ñëw, ñu tegal leen ay ndënd, wutal leen ay gaa yoo xam ne dañuy yor micro di yuuxu, di daaj ay xeetu daajin yoo xam ne day neex ci bakkan, di leen fecc loo ko yuuxuloo. Lii tey moom ngay gis ci suñ réew tey, ay ndaw yu bari fàtte seen bopp. Da ngay gis ndaw lu jàng alxuraan ba mokkal ko, ñu waroon koo jàngal ndaka lay dégge alquran, ndaka lay roye ab yonantam alayhi salaatu wassalaam, ndaka lay comprendre sunna, waaye ñu nax ko, dëw ye ko ci ay mbooloo, di ko baas loo ko tant loo, di ko xëyloo ci ay tool, ak di ko wax loo ay xeeti wax yoo xam ni daanaka wax yooye dana neex ci bakkanam, xeetu neexin woo xam ni bu amul ku ko jubbanti lu mu tuuti tuuti rek day sànku. Xool leen ñii, Xool leen ñii, kenn xamul lu ñuy nirool, di daanoo ko, xalangoo ko, yuuxoo ko, mbëkki baasa ko, lu ne ñu dugg ci, ak a fecc ak a tell tell, góor ña ak jigéen ña jaxasoo. Wallahi alazim, lii du diine, lii du lislaam, du diine. Diine daa xëy lii gont, lii ak topp bakkan la, ak caaxaan la. La borom bi tabaraka wa taala doon wax naan wa zayyana lahum sheytaanu amalahum. Seytaane day da leen di rafetalal seen jëf yooyee ba mu rafet ci ñoom. Seytaane di tong te seen xel ya di leen xalaatal naan leen lii ngeen nekk mooy li baax, ñu nekk ca nag jàpp ni noona la. Ña nekk ca bopp ya di leen ca encouragé, di leen wax ni xëyal benn waay moo gën àdduna ak li ci biiram. Ku fexe ba saw ñaq tuuru ci toolu benn waay, jéggal nañ la say bàkkaar àdduna ak àllaaxira. Fexe ba diw sàngam gërëm la, mooy Yàlla gërëm na la. Diw sàngam Yàlla jox na ko lépp. Bu ko defee noonee la ñuy naxe nit ñi, gëmloo leen ay nit ni ñoom, ñu dal di wàcc yoon wi nag, jaar ci mbooy réer, te fekk na dañoo jàpp ni ña nga ca ak njub. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñii. Mbokk yi, xam ngeen ni ñii ay caaxaankat lañ, ay naxaatekat lañ ci kaw suuf. Moo tax borom bi tabaraka wa taala boo demee ca suuratul furqaan da cay jàggale njàngale mu leer naññi. Borom bi bam ne almulku yawma idin alxaqu lirrahman, wala boog la ko jiitu ca wa qaala alladina laa yarjuna ba aaye jeex. Boo ñëwee ba ci wa yawma tashaqqaqu alsamaau bilgamaami wa nuzzila almalaikatu tanzila, almulku yawma idin alxaqu lirrahmani wa kaana yawman ala alkafirina asira, wa yawma yacaddu alzalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxadtu maca arrasuli sabila, ya waylata laytani lam attaxid fulanan xalila, laqad adallani an aldikri bacda iz jaani wa kaana alshaytaanu lil insaani xazula. Saa borom Yàlla, boo xoolee aaya yooyu, ay aaya la yoo xam ni mi ngi ciy leeral mbirum yowmal xiyaam, borom bee kattanam ak moomeelam, bis bu asamaan yi xottiku di xàppatiku di wadd, malaaka yi di wàcc ak wàcc gu leer naññ, ñu ciy teg suñuy bët. Keroog danañ xam ni léppi nguur Yàlla mooy ki ko moom. Léppi nguur dana ñeel keroog borom asamaan ak suuf. Donte léppi nguur nag moom la ñeel fii ci àdduna, waaye ñu bari xamuñu ko. Ñu bari tey dañuy jël nguuru Yàlla gi di ko jox seeni moroomi jaam, waaye keroog bis bu ñu dajeek borom bi, asamaan yi xotteeku, malaaka yi wàcc, ñu di leen gis jahran, di gis kàttanu Yàlla gi. Keroog doomu aadama yépp danañ seede ni ndeke léppi nguur Yàllaa ko moom, comme nam ko waxe woon ca suuratul Baqara, anna al quwwata lillahi jamian. Léppi nguur bu keroogee danañ xam ni Yàllaay ki ko moom. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala moomeelam gi lu ko yitteel la, da koy wax ci alquran lu bari: walillahi mulku samawati wal ard, walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard, wa lahu alhamdu, walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard, lillahi ma fi samawati wal ard. Borom bi asamaan ak suuf ak li ci diggante beeg liñ xam ak liñ xamul, aras ak kursi yu, mbooleem aalam bi, luñ yëg ak luñ yëgul, borom bi mooy boroom, te daf koo yitteel lool nag, mu di ko wax ci alquran. Jaam yi nga xam ne ay jaami Yàlla lañ, di ay doomi aadama, seen moroomi doomi aadama di leen nax, war nañoo def attention bu baax. Tey Sénégal bu ngeen ko xoolee, ñu bari tey ci sénégalais yi, surtout ndaw ñi, góor ñi jigéen ñi, dañ leen a nax ci turu diine. Ndax leen ñu bari tey ci ndaw ñi jàpp nañ ni ñoom diine ji ci ay sant la nekk. Santal aw sant wu siiw woo xam ne mooy sant yiñ baaxoo xam ci nit ñi, ay niti diine lañ, ay kilifa diine lañ, ñu sol seeni garambu bu toog kaalawu, sol seeni weer, duñ nangoo wax ak sax nit ñi. Nga xam ne benn waaye toog ci seen wet, ñu di ko dee ndànk, muy sigg di ŋàlleeku ci kanamu nit ñi. Ñooñee danañ fexe ba gañe confiance su ndaw ñi tey, Di leen dëwyee ci seen bopp, sas leen ay alal. Buñ amee lu leen liggéeyloo, woo leen ñu liggéey ko. Buñ amee lu ñuy raxas, woo leen ñu raxas ko. Buñ amee lu ñuy gas, woo leen ñu gas ko. Buñ amee lu ñuy tabax, woo leen ñu tabax ko. La gën a rafet, fa gën a bakkane la ñuy toog, awaam bi toog ci suuf. Bu ñuy ñëw dañuy raam. Xoolal googu toroxal gi ñuy toroxal nit ñi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ki saxaabaam ñoo daan bokk di lekk, ñoo daan bokk di toog. Amul benn saxaaba bu ko daan raamal, te yeyoo na ñu raamal ko ndax mooy ki gën ci nit ñi. Daawul nekk ca kaw toog, saxaaba yi toog ci suuf, déedéet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan toog ànd ak i saxaabaam, maase ak ñoom, daan bokk ak ñoom di lekk, daan bokk ak ñoom ca toolu xareex, daan bokk ak ñoom jàkka ja, daan leen jiite julli, daan yéeg ca kaw mimbar ba di leen waar, di leen delloo ci Yàlla, daan jiite fajar, mbooleem salawaatul xams moo ko daan jiite ci dundam. Kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbooleem lu metti moo ci daan jiitu nit ñi, rawatina nag jaamu Yàlla yi. Waaye tey xoolal ñi nga xam ne dañ leen a tudde ay niti diine tey. Jafe ne nga gis koo xam ni dañ koo tudde nituk diine, mu jiite nit ña, nga fekk ko ca kaw mimbar ba mu naan qaala Allahu qaala rasul. Amaana sax mën nga koo bañ a gis ca jàkka ja. Li ko intéressé daal mooy mbiri àddunaam ak mbiri bakkanam ak ku laal aw yoonam mu jóg taxaw wax wax ju leer. Waaye bu dee diine ji mu wut ku ko waxal. Loolu mooy tegtale ni ñoom diine ñoru leen. Bu ko defee nag ñu bàyyi xel aayaat yi nga xam ne borom bi jàngal nañ ko ci suuratul Furqaan. Borom bi tabaaraka wa taala nee na bisa ngi ñëw boo xam ne bu keroogee tooñkati Yàlla ya nga xam ne dañ doon tooñ, féttéerlu woon, wàcc woon aw yoon, lànk bañoon a jël sunna, topp ay mbooloo yoo xam ni dañ koo toppe rek seen bakkan, teg ko ci ay njort, ñu leen di nax, di leen feccloo wala di leen daanuloo wala di leen bokkaaleloo. Xam ngeen ni laa ilaha illallah diw, loolu fu mu am? Yàlla amul sant. Laa ilaha illallah diw, loolu fan la am? Wala nga jël sa jaamu Yàlla yépp teg ko ci, takk ci sa ndigg, taxaw yorum micro naan laa ilaha illallah ba kañ? Laa ilaha illallah ku ko dégg dëgg dëgg mooy ki topp alquran ak sunna. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, borom bi di ko woon faalam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li dambik. Na nga xamal, na nga xam ni liy mbir tey mbir mooy amul benn buur buñ war a jaamu ci dëgg budul Yàlla, te nga jéggalu say bàkkaar te jéggalul jullit ñi. Xam lan mooy laa ilaha illallah mooy xam li Yàlla subhanahu wa taala santaane ci yow, nga nekk ca loola, xam li mu tere ci yow nga bàyyi ko. Waaye laa ilaha illallah du caageenu takk sa ndigg rek di yuuxu, di daanu ak mbëkk ay bant ki garab. Loolu du la loolu du màndargay xam Yàlla. Laa ilaha illallah ki ko xam dëgg dëgg dëgg, kooka day teg tànkam ci alquran ak sunna. Loola mooy xam laa ilaha illallah. Waaye laa ilaha illallah joo xam ne aw sant nga cay teg, nga xam ne yow laa ilaha illallah ja ngay wax ak sa morom jooja laa ilaha illallah ja muy wax bokkut. Ndax ñaar ñii ñëpp bu ngeen leen xoolee, ñi ci kaw ak ñi ci suuf, kenn ku ci nekk laa ilaha illallah ngay wax, waaye am na leneen loo cay teg ak yiñ ko booleel. Kon loola mooy tegtal ni ñoom dégguñu laa ilaha illallah. Waaye borom bi nee na bisa ngi ñëw boo xam ne tooñkat ya ña wàccoon alquran ak sunna, féttéerlu, wàcc aw yoon, di bokkaaleloo nit ñi ak di nuurloo nit ñi ci ay biddaa, fexe ba nit ñi jànguñu diine, nax leen, danañ matt, danañ seex seen ñaari loxo ba mu jeex takk. Lii wax ju raglu la. Ma ne benn baaraam ci gémmiñ dong day lëjal borom. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ñaari loxo nga sax ko. Xam ngeen ni bis booba du bisub caaxaan de, bis booba du bis yii de, bis bu garaaw a ngi noonu, bis boo xam ne sa ñaari loxo ngay sex di wax ni aka neexoon nga ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, topp aw yoonam. Man day di wax ne yow day, man day tuskare ñeel na ma ba nga xamante ne bàyyi naa fi yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Aka neexoon ma topp yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bàyyi yoonu bàyyi diw mi nga xam ni toppoon naa ko. Yaa waylata laytani lam attaxid fulanan xalila. Aka neexoon duma ànd ak diw sàngam. Suñ borom tabaaraka wa taala rek moo dégg ay wax, moom mi borom wax. Xoolal tey ñaata nit tey ñoo ñëw samp ci ay yoon tey fii ci réew mi, ci biir yoonu alquran ak sunna, yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga waroon a ñëw jàngale sunna ba mu jeex, nga bàyyi ko fi, faatu ñu lay ñaanal, waaye nga lànk dëwye sunna, ñëw samp sa yoon.
Créer sa yoon, di woote ay kuréel yoo xam ni wuute na lool ak yoonu alquran ak sunna. Ñii di bàyyi julleeg woor, ñii naan dañuy gis Yàlla, ñii daganal sàngara ci seen bopp, ñii lànk bañ a taxaw ci frontière Yàlla yi, di takk ay fukki jabar, fukki jabar ak nangam. Ñii di woote ak nubuwa gannaaw yonent bi, wala yaasu billah. Ñii naan diw sàngam Yàlla la, ñii di tëgg ka way di fecc te jàpp ni ci la bokk. Ñii naan dañ fi romb Yàlla, ñii naan diwa bind Yàlla, ñii naan man Yàlla moomu ma, ñii naan ba ma Yàlla bindee dañu ma diwa la moom, ñii naan diw laay sant ndax moo tax ma xam Yàlla. Wax ju bon ju ne nga di ko dégg. Ngir lan? Ngir ña nga xam ni dañoo ñëw bàyyi alquran ak sunna, imposé wu taxaw opposé alquran ak sunna, woote ay yoon. Laa sakka ni problème yépp ñoo ko fi indi. Gis nañ fi imaamu Malik rahimahullah, gis nañ fi imaamu Shafii rahimahullah, gis nañ fi imaam Ahmad, imaam Abu Hanifa ak ñeneen i boroomi xam-xam ñoo xam ne ay ngënk lañ ci xam-xam, bokk ci borom xam-xam yu mag yi, ba Yàlla defal leen xabul. Ànd ak loola woote wuñ fi aw yoon. Dañoo jàngale alquran ak sunna yem ca ba seen heure faatu jotee ñu faatu. Te lu waay di xam ci diine ji xam nañ ko, waaye ñoom dañ fee wootewul aw yoon. Kon lu fi jar tey nit ñii di fi woote aw yoon tey ba yóbbee Sénégalais yi lii, muy situation bu métti. Ndaw ñu bari tey réer nañ, te liñ bëggoon mooy jéem a xam Yàlla ba jàpp ni ñii Yàllaa nga ca ñoom, waaye ñu dëw ye leen, dugal leen ci ay yoonu fecceek ay yoonu maqaamaak yi xaqiiqaak lu yu kenn xamul. Waaye bis bu ñu dekkee, ña jaaroon ca yoonu féeteerlu wa dañuy rëccu, seex seen ñaari loxo ndaxu tiitaku jaaxle, di wax ni aka neexoon ma topp yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Man day sànku naa tey ba nga xamante ni bàyyi woon naa fi yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, topp yoonu diw. Aka neexoon su ma xamoon lii, damay bàyyi yoonu diw sàngam, du ma ko topp, du ma ko jege. Man day réer ñeel na ma tey jii ba nga xamante ni tey bàyyi naa fi la fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi woon mu leer nañ. Waaye xoolal lii. Waaye ànd ak loolu lépp, seytaane tey day gàccaal doomu aadama, day fexe ba doomu aadama ji réer. Yu baree bari tey nit ñaa ngi koy rafetlu ci diina, fekk seytaane leen ko rafetalal rek, waaye soree na ak njub. Njub mooy topp alquran ak sunna, teg sa tànk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko déglu mu lay jàngal ngay jëfe. Doomu aadama yi, bokkaale dafa xaraam, topp biddaa dafa xaraam. Ak njub mi ngi ci li Yàlla subhanahu wa taala wàcce woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy alquran ak sunna. Loolu mooy njub. Ku ko fi bàyyi da ngay réer. Yàlla nañu Yàlla musal ci gaa yi ak ñu mel ni ñoom. Barakallahu fiikum.